Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Waaw, bi ma ko déggee moom, xam naa li ma njëkk a def mooy damaa kontaan lool, damaa bég. Ndax it mbégte li du dara lu dul bu la Yàlla dimbalee nga bëgg jom, bëgg njàmbaar ak nit kuy défendre ay ngëm-ngëmam ak lu mu ko mën a jural. Boo gisee ku koy défendre ak kooku lu mu mën a gëm, da nga ciy bég lool. Gana waxuma sax mu sagal ay mbokkam, waxuma mu sagal Sénégal, waaye Afrique ak der bu ñuul ci boppam ñoom la sagal ci position bi nga xamante ne moom la jël. Te nag jëlin wi mu ko jëlin rafet, ndax moom xasut ñee, ŋàññiwu leen, waxut ci ñoom safaan ba. Defe naa sax ci ndoorteel yëf yi sax dane woon ay raison personnelle am moo tax ba footballut. Kon kooku mi ngi sàmmonteeg kenn ku ne ak sa liberté. Gis nga, bu ma jëlee wàllu diine teg ko na le, àdduna bi ni mooñoo rek ci àdduna, nga xam ne liberté nit ki lañ wax. Xam nga nag vraiment France itam seen affaire kenn daa xamul lan la. Ñoom dañ naan liberté, liberté la ñuy sàmm. Waaye liberté boobu du liberté. Liberté boo xamante ne tey jigéen mën naa muuru ñu indil ko ay jafe-jafe. Liberté boo xam ne boo bëggee takk lu ëpp benn jabar ñun la doo ko fi takkee. Liberté boo xam ne léegi lii lañ bëgg mu siiw, yow da ngay bokk ci ñu koy siiwal far force. Boo bokkut ci ñu koy siiwal far force, yow da ngaa dellu ginnaaw, yow jamono da laa raw, jamono da laa nangam. Loolu mooy liberté. Loolu koy nekkul liberté. Léegi nag li nekk liberté mooy, gis nga léeg-léeg sax ci fii ma dégg Sénégal nit ñi wax ne àdduna bi choix la, kenn ku nekk sa choix, choix la. Mais bi muy nekk choix mooy bi nga nekk gul ab jullit. Gis nga, ab jullit am na loo xam ne amu ci choix. Loolu il faut ñu wax ko. Jullit moom jullit lay doon wala mu bàyyi.
Ñun da ngay topp charte.
Waaw, ñun liñ bëgg a doon léegi kenn xamul lan la. Ab jullit am na loo xam ne amu ci choix. Yonent bi suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ne jaaduwut ci ab jullit bu góor wala bu jigéen ñu ne ko Yàlla akub yonentam lii la wax ci mbir ba noppi mu cay xool lu mu cay tànn. Maa kaana li muminin wala mumina ida qada Allaha wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara. Jaaduwut te yellut ci jullit boo xam ne bu góor la wala bu jigéen muy am choix ci biir lu dagan ak lu xaraam, ci biir lu muy tànn ak lu muy bañ a tànn. Kon Gana lim def choix am la, waaye du koo jël ci biir ngëm-ngëmam. Boo xamante ni képp koo xam ne tey wax nga ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, li Gana def war na laa neex. Li Gana def war nga ko cee soutenir. Te loolu mooy nag Sénégal ñun liñ doon woon tey. Gis nga Serigne Touba ñëw nañ ko indil ko médaille boo xam ne tubaab bi moo ko waroon a takkal. Médaille bi am mandarga mu ci nekk. Ma waxee ko noonu ngir bañ a vexé kenn. Médaille bi am mandarga mu ci nekk. Nanguwut bëtam tegu ci médaille bi, waxuma ak ñi koy takkal. Nanguwut sax bëtam tegu ci, waxuma ak ñi koy takkal. Keroog bi ñooña demee da leen a wax ne leen ndax mas naa leen a tàggu xëy ci tool tubaab bi? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndax mas na maa def lu neex tubaab bi ngeen yëg ko? Ñu ne ko déedéet. Mu ne tubaab bi nag alxuraan moo ne ku ñuy dox ay récompense rek daa fekk ne da ngaa xëy ci seen tool. Walan tarda ankal yahudu wala nasaara hatta tattabia millatahum. Kon léegi maanaam Gana position bi mu jël position bu noble la. Man damaa jàpp ne ñun Sénégal gépp ñoo ko war a soutenir, Afrique gépp ñoo ko war a soutenir, ndax bañ gu toll noonu ak sàmm sa pas-pas bu toll noonu, lu gën a rëy loolu amul. Njiitu réew mi bind na ci Twitter am, kenn du xeeb loolu, ndax geste bu baax la, waaye bu ko yokkoon ñu jël.
Lu ngeen bëgg mu def comme yéen da ngeen ni moom dafay jàppale góor jigéen ñi. Gis nañu bi Ah, yéen waa sàmm jikko yi.
Non. Loolu moom ñan ñoo ko wax ma?
Déedéet, wax sàmm jikko yi, sàmm jikko yi yéen ni mag.
Non, waa ñoom waxuñu loolu.
Déet, da ngeen ne yéen
ay nit ñoo ko wax rek, mais loolu waxuñ ko ci benn wax bu officiel.
Waaw, waxu leen ko, mais c'est-à-dire bu ñu tënkee li ngeen wax yëpp, bu ñu di mu leen dégloo, comme si da ngeen ne Macky Sall dafa bëgg promouvoir li nga xamante ni moom moo di góor jigéen.
Non. C'est-à-dire
wala def ko parce que yéen a ngi doon laaj ñu criminaliser ko.
Man moom li ma engagé man fii ci sama jotaay tey mooy musumaa wax ne Macky Sall day jàppale góor jigéen, te du ma ko wax. Man damaa wax ne Macky Sall keroog bi fi Obama ñëwee wax mbirum góor jigéen, Macky Sall tontu. Askan wépp waroon a génn tàcc ko. Ñun ñëpp waroon nañoo génn tàcc suñu balcon yi. Ne ko li nga wax sedd na suñu xol. Parce que nag ku toll ne njiitu réewum Amérique ñëw fi nga ne ko suñu askan noppeeguñ ngir def ko. Kontaan nañ ci wax ji, waaye nag bëgg nañ nga yokkal ñu ci nangam ak nangam ak nangam, parce que geste boobu tuuti wul woon. Te sóoraale nañu ba tax mu wax loolu.
Kon man du ma wax ne day jàppale ay góor jigéen. Beneen bi ci des, ba mu demee bitim réew wax wax joo xam ne leerut, wax ji fulu ci ñun. Bi mu ñëwee, ñun ñëpp dañ ko waroon teeru aéroport, ne ko li nga waxati suñu tur tey jii, li nga wax leerut, deel wax lu leer, ndax ñun bëgguñoo doon ay góor jigéen. Léegi bu yooyu leeree ba noppi mu jàll. Léegi nag bu dee ci cadre Gana, li mu bind ci Twitter am te ma ne baax na, waaye bu yokkee ñu jël. Mooy yëf yi dafa jël benn tournée bu mag. Du man maa ci wax. Wax ji am impact wala yow. Dafa am rek fu suñu wax fu dooleem toll. Waaye loo xamante ne waa ministère des sports bu France dañ ci yëkkati seen kàddu. Football bi, ku ne xam na lobby bi ci nekk. Ku ne xam na waa LGBT plus googu ni nekk ci ginnaaw football bi jamono jii, di ci jàllale seeni message ak yi nga xam ne moo ci aju. Kenn ku ko nar a xajamal, lobby yooyu mën nañ laa sacrifier bu fekkee amoo ginnaaw. Sa doomu réew bu defee loolu, même su fekkente ne sax li mu def sax yow d'accord ci ak moom ci position, da nga koo war a soutenir ba ñëpp yëg ne soutenir nga ko. Buñ ñëwaatee suñ biir kër nag, fóot fóotum biir. Loolu laa ciy xaar.
Fédération française bu football donc moom ci suba loolu la li mu génn mooy que ni Gana Gueye dafa war a afficher ak les couleurs de LGBT+ pour ñu mën ko.
Pour ñu mën koo pardonner loolu.
Waaw, sinon dina jël ay sanctions. Loolu aussi mbir la.
Waaw, moo tax nag may wax ne àdduna bi yëpp war nañoo taxaw ba ñoom, parce que itam àdduna moom léeg-léeg day toll foo xam ne rapport de force lay doon. Day toll foo xam ne rapport de force lay doon. Te itam Gana, xawma lu ne ci seen contrat yi ñu signé. Waaye weeru koor dana jot nga gis sóor yoo xam ne dañu football di woor. Am na ci fii ci Sénégal, ci ay école de football yoo xamante ne kenn ku ko yor, xëy na sax koor gi xale yi di foor woor di football. Jàpp na ne am na defeet yoo xam ne looloo leen ko teg. Mais buñ ciy wax ak moom, dafa wax ne lu laal ngëm-ngëmu nit la. Lu laal ngëm-ngëmu nit, wax ci dafa sensible. Moo tax dañ leen di bàyyi ñu def li nga xam dafa laal seen ngëm-ngëm. Dafa am loo xam ne dafa tiim contrat yépp. Loolu mooy ngëm-ngëmu nit, conviction wu nit ki dafa tiim yooyu ñuy wax yépp, jotewut ak loolu dara. Moo tax amuñu droit sanctionné ko ci, amuñu droit teg ko ay daan. Man ci ni ma comprendre yëf yi, waaye nag faawu ñu yëg ne kii wéetut ci li muy def. Nit daal day toll foo xam ne bu amee ay mbokkam dañ koy taxawu. Ñun diine la ñuy jàngale. Man su ma ñemee jël sama téléphone statut ci Gana Gueye wala ma publier ko di commentaire, du Gana Gueye mu dugal bii bu rafet moo tax. Du Gana Gueye mu jël coupe bu rafet moo tax, ndax loolu mën na maa neex, mais bu boobaa man personnellement lay doon, ma toog seetaan ko, waaye du ma ko woon nit ñi xaar ci man beneen image. Waaye Gana mu jël initiative boo xam dafa laal ngëm-ngëmam, laal pas-pasam. Te nag fi réew gis nga fi àdduna bi toll, nit ñi ñooy màbbu jëm ci lislaam. Boo seetloo loolu nag, tiitloo na ñëpp. Ña ca nekkoon ci juddu ci dañoo war a am fierté ci loolu. Yaa ngi gis ko ci Cameroun. Yaa ngi gis bi seen bu subaa ñi woon la acteur u cinéma. Bu subaa ñi woon la benn footballeur bu mag. Bu subaa ñi woon la nangam ku ñëw tuub dugg ci diine ji. Rik waaye nañu xam li ñu am ñun, xam ne dañoo am ay ngëm-ngëm, am luñ donn, am luñ am. Loolu nag ngëm-ngëm yooyu day tax nag dara lu éternel du am ci yow, waaye lu ñëw da ngay xam ne dafay jaar te day jàll.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën. Te buñ nee góor ngóoraa tax.